Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, dellusiwaat ci suñu émission conseil santé. Ndongali Moustapha Coly ci kàddu gi, di nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm. Tey nag mbokk yi, dañoo ñëw andi leen li ngeen miin te xam ko, muy ñambi. Ñambi dañu koy bay Sénégal, dañu koy bay ci Afrique, dëkk yi bari dañ koy bay ci àddina bi, ñu daanaka ñëpp xam nañ ko. Ñambi nag tey moom lañu bëgg a waxtaanee tuuti, ndax ñambi ab légume la bu am solo la. Ñambi ci boppam nag lépp baax ci moom, amul dara loo xam ne dañ koy sànni, ndax ñambi ci boppam muy doom bi nga xam ne moom la ñuy defar, tubercule bi baax na lool. Waaye itam lii di racines yi, mooy reen yi, racines yi itam dafa baax lool. Xob bi nag ñëw ne danduma moo gën a baaxati. Kon ñambi boobu la ñuy waxtaanee tey. Ñambi nag moom ñu ci bari miin nañ ko ci ñu koy toggee ay ceeb, soosu ñambi. Gis nañ suñu mbokk ñag yi tamit, ñoom ñambi dañ koy utiliser comme attiéké, def ko farinu ñambi ak soos bi sax togg itam, xob bi tam an mu ànd ak moom, mu gën a nekk ci ay vitamines, macha Allah, boole ci ndawal. Kon ñambi, dañuy ñëw ci ñambi ci boppam moom li mu am. Ñambi nag dafa riche en glucides, nga xam ne kon da lay mën a may énergie. Ñambi am na ndox. Ñambi lekk ko noonu sax dafa baax, même bu fekkee ñorul dafa baax, parce que déjà dañ koy defar farine, te farine bi doo ko togg, kon lu ñuy dëbb la ba mu mokk, am nañ koy defaree. Kon ñam bi lekk ko noonu te ñorul sax dafa baax lool. Bokk na ci li mu am mooy magnésium. Magnésium boo ko déggee baax na lool ci yaramu doomu aadama, baax na ci muscle yi, baax na tam ci neer yi, maanaam neer yi mooy siddit yi. Kon magnésium lu baax la, baax na ci bopp, baax na ci deret. Magnésium moom boo ko déggee nag dafa baax ci lépp daanaka, ci deret, ci yaram wi, lépp la baax ci doomu aadama. Magnésium dafa am potassium moom tamit. Potassium di ay vitamines yu baax yoo xam ne baax na lool ci yaramu doomu aadama, comme ni ma ko waxee ci magnésium. Noonu itam la baaxee lool ci doomu aadama ci cawarte, ndax vitamine C la, antioxydant la, mën a dimbali soldaaru yaram wi ñu gën a mën a am doole, gën a wér, gën a waaj ay feebar yoo xam ne bu ñëwee dañu koy mën a songu dal ci kawam. Maanaam nit ki day gaaw a wér, ndax dafay protéger yaramam ci ay soldaar yoo xam ne da leen di gën a jox li nga xam ne moo di ay vitamines. Kon ñam bi nag moom dafa yaatu ci li mu am ci vitamine, macha Allah. Li nga xam ne nag moo di xob bi, xob bi tam baax na lool. Maa ngi ko doon wax sànq ni ñam bi du ñu sànni dara ci moom gannaaw bi ñu ko bayee ba noppi. Reen wi, reen yi baax na, ñam bi ci boppam ak xob yi. Ñu wax itam ci xob yi, ndax xob yi am na vitamine C, am na vitamine A, da lay dimbali ci gaaw ci màgg bu normal. Ndax vitamine A ku ko wax, wax vitamine C, ay vitamines yu am solo ngi noonu. Te xobu ñam bi da cee am ba fees dell. Xobu ñam bi da nga koy lekk suur, maanaam boo ko defee sauce ni ñu koy toggee comme attiéké, sauce bi ni ñu koy defee, comme ni ma ko waxee joolaay sax, ñoom etojey lañ koy toggee. Etojey maanaam xobu ñambi bi dañu koy dëbb ba mu mokk, togg ko soos, boole ci tam noflaay, jarte noflaay. Lu am solo la, ay vitamine la. Déjà ñi ngi wax jarte, wax tamit li nga xam ne moo di xobu ñambi gi, boole ko ak diwtiir ak tuuti ndawal, lu am solo la. Kon moom lu am solo la, day saqanal poche ndax seerut te yomb naa togg itam. Ñu wax itam ci moom ñi nga xam ne ñoo di pël yi, suñu mbokki pël yi, alpulaar yi, ñoom tam xam nañ ko di ko toggee mboroxe. Mboroxe sax ñoom tamit dañ ko utiliser ak li nga xam ne moo di xobu pataas. Loolu yépp daal ay xeetu xob la yoo xam ne mën nañ di ko jëfandikoo, te lu am solo la ci suñu wér-gu-yaram. Ba léegi ñu wax itam ni am na ay fibre, ni moom dafa riche en fibre moom ci boppam, moom ñam bi wala xobu ñam bi itam baax na ci doomu aadama, ndax dina ko dimbali ci wàllu lekk ba suur, dina ko dimbali itam ci xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu graisse. Moom xobu ñam bi baax na trop ci doomu aadama. Léegi-léegi da ngay gis ñu naan suñu mbokki ivoiriens yi li tax ñu dëgër tàmm di lekk attiéké wala ñam bi. Waaw, kon loolu rek da koy firndeel. Ñu wax itam ci li nga xam ne nag moo di tamit xob bi da lay dimbali ci gaaw a reesal, parce que xob bi, xobu ñam bi, boo ko toggee soos di ko lekk, sa biir mënul seere. Loolu c'est impossible. Constipation moom day jeex tàkk ba noppi. Li ngay lekk day gaaw a rees, te da ngay sentir foo ko lekkee di nga suur këll, doo gaaw a xiif. Moom xobu ñam bi.
Baax na tam ba léegi ñu wax ci li nga xam ne ni ñu koy toggee xobu ñam bi. Souvent bu ñu koy togg, nañ bàyyi xel ni dañ ko war a raxas ba mu set wecc, dëbb ko ba mu mokk, ba noppi togg ko ba mu ñor xomm. Waaw, moom xobu ñam bi, togg bi dafa war a ñor xomm. Kon loolee lu baax la pour fàttali rek ni ñu bari ñu ngi koy utiliser ci biir Sénégal ak sous-région bi, moom xobu ñam bi. Kon mën nañ ko utiliser tamit comme infusion, maanaam xob bi noonu ñu baxal ndox ba noppi xooj ko mu yëbb, di ko naan ci côté wàllu pajum cosaan. Foofu nag dañ ciy taxaw ndax xobu ñam bi bari na ñu koy utiliser ci wàllum pajum cosaan, waaye da ngay fekk nga dem waxtaan ak ki nga xam ne moo ko xam, moo mën laa wax dose yi nga xam ne moom ngay def pour naan ko, parce que nit ñi des fois dañuy wax baax na rek, ñu dem defal seen bopp. Ñu ñëw cag ci li nga xam ne moo di ñam bi ci boppam ak xob bi ak lii di reen yi. Ñam bi, lekk ko, utiliser ko comme di ko jëfandikoo comme ñam, baax na lool. Di ko lekk noonu sa cru teg ñorul, baax na trop moom ñam bi. Xob bi nag da nga koy togg ba mu ñor. Li ma wax ci vitamine, li mu am ci vitamine dafa jéggi dayoo. Dañu ko tënk rek pour wax ne ñun Sénégal am nañu ay légumes yoo xam ne bu ñu ko fonkoon tuuti rek dinañ gis njariñ li, te itam dinañu dimbali ci suñu wér-gu-yaram. Jërë ngeen jëf.